Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bii nii, ki ci nekk mooy Hady Niass. Temps yi moom ñaseen yi ñoom ñoo aye, wala boog tijaan yi d'une manière générale ñoom ñoo aye. Caaxaan yi nga xamante dañ ko dugal ci lislaam yépp, dinañ ko génn sànni ko, incha Allahu taala. Léegi nañ ko déglu, buñ ko dégloo ba pare ñu indi Oustaz Moussa Cissé mu def ci ay leeral ci vidéo bii nii. Aha.
Aaya ji dafa wàcc ci ku baax, mën a julli lool, ñu koy tuddee Saalabatu. Dafa mënoon a julli bañ tuddee ko pitaxam jàkka ji. Xam nga pitax ak jàkka moom duñ wuutee, duñ core. Amul benn waxtu wum daan tardé ci gannaaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis yonent bi ne ko: "Waaw yow, lu tax ngay julli julleeg naafiq?" Déggal yonent bi li mu firee julleeg naafiq: "Lima tusalli salaatal munafiqina?" Lu tax ngay julli julleeg naafiq yi? Yow su ma sëlmalee rek nga jug, doo toog sax nga tasab. Xanaa loo yàkkamti yàkkamti mën a wax nag subhanallah walhamdulilah wallahu akbar, benn bu ne 33, nga tëjee ko laa ilaha illallah. Kon nekk ngi julli nga ne bëreet jug rek, yonent bi ne na naafiq nga. Loo yàkkamti yàkkamti, toogal ba tasab door a jug. Mu ne ko: "Lu tax nga koy def di julli julleeg munaafiqiina yi?" Mu ne ko: "Dara waralu ko, ñàkk rek moom ko yóbboo. Benn yére laa am, maag sama jabar ñoo ko bokk, te mënumaa faat mbooloo. Su ma ñëwee julli, boo sëlmalee ma gaaw dem abal ko mu julli balaa waxtu waa génn. Ñaanal ma alal." Yonent bi ne ko: "Xéewal gu tuuti ngay sant Yàlla moo gën alal ju bari ju lay beewloo." Mu ne ko: "Ñaanal ma rek, man xam naa ne su ma xamee dana baax." Yonent bi ne ko: "Tee ngaa doyloo lii nga am?" Mu ne ko: "Déedéet, man daal xam naa ne am moo baax ci man." Yonent bi wax wax mu tajamal ko ne ko: "Ñaanal ma." Te yonent bi dafa bëri courant, bu lay ñaanal rek nga koy gis. Yonent bi ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga bëril alali Saalabata ji ni nga bërilee sax yi." Moom daal mu mujj lu mu def rek am alal. Alal yomb ko, mu bëri ay jur diggante gëléem ak xar ak bëy ak yu mel noona. Jamono yonent bi booba nag amutoon Madina, moo tax yonent bi am na lu ne ba mooy nag lu ne mu am ca ba gàtt ya bëree. Léegi nag mënta julli seeti, ñaari waxtu rek lay ñëw. Alal baaxut. Moom daal dana julli si gexe, dana julli si suba, waaye tusubaar, tàkkusaan da koy fekk ca caawa ga, timis day fekk muy ratt di yeew. Gexe lay ñëw julli si, suba balaa yeew yi mu ñëw julli. Gàtt ya gën a bëri léegi nag mënta julli seeti lu dul gexe, ndax fokk mu teel a dem, mën a teel a ratt, mën a teel a yewi. Ñu dem a dem a dem ba ci kanam, gàtt ya gën a bëri, xajatul Madina, mu laxas maanaam gàddaay yi. Yonentu mi ñuy gàddaayal ci dëkkam bi, moom mu gàddaay wan ko gannaaw ngir xalal. Mu takk bagaasam dem ci dëkk yi jege Madina, dem gàddaay fa. Manta julli seeti lu dul àjjuma. Àjjuma ju jot daal mu ñëw julli, buñ sëlmalee mu dem. Mu jigi gàtt yi gën a bëri léegi par weer mënta ñëwati àjjuma, par weer rek mu namm yonent bi ñëw seet si ko. Ah, mu jigi mu yàgg, léeg-léeg mu toog 2 weer, 3 weer du ñëw. Yonent bi ne laaj: "Ana Saalaba?" Ñu ne ko: "Moom de gàtt yaa bëri ci la ne." Mu ne: "Ah, parce que ñaal na ko de." Ñu toog deuxième année ba rek, première année bi ci la ko yonent bi ñaanal, alal ji bëri ci même at mi. Deuxième année bi asaka wàcc, yonent bi yónni nit ne nañ dem mu génnee asaka ji. Gaa yi ñëw, jaraaf ya, mu ne ci nan? Ñu ne ko juróomi gëléem yu ne benn gàtt, 30 xar ak i bëy yu nekk benn xar wala bëy, 30 nag yu ne benn nag. Mu calculer ko mu nekk gétt. Alal jaa bëri, mu bëri lool. Mu ne: "Noonu lii mënuma koo joxe." Ah, ñooñe sax def nañ ngir rek maanaam def laayi biir ak moom bañ mu yàqule. Ñu ne ko waxatuñ 40, mais léew mooy même boo ñu joxoon 100 gàtt, 100 gàtt yu ne boo ñu joxee benn ngi jël, ndax loolu law xaas rek la. Koy wutal 100 rek, 100 xar yu ne ak bay benn. Mu seet calculé waat affaire yi bëri lool, mu ne noonu lii mënuma ko. Ah, léegi nag ndeysaanam yonent bi, gaa yi dem wax yonent bi ne ko laaj nañ ko, gàtt yi dafa bëri waaye daal nangu ko te joxe. Yonent bi ne toskare ñeel na ko. Mu jigi mu réccu nag, fekk aaya ji wàcc na, te aaya ji wane na ne xéeféer la, ci kéeféer lay dee, yàqule na. Mu takk alal ji ñëw di ko jox yonent bi. Yonent bi ne ko: "Duma ko jël, ndax Yàlla gedd na ko sa alal ji." Seyduna Abubakar toog gannaaw yonent bi ci xilaafa, mu takk alal ji ñëw, mu ne ko: "Bi nga koy jox yonent mu koy gedd, Fii la ma fekk. Lu Yàlla gedd, yonentu gedd ko, man mii foog ma gedd ko. Mu jigi a Seydina Abubakar génn àdduna, Seydina Omar wuutu ko ci xilaafaam, mu takkaat alal ji ñëw di ko ko jox si. Lu dul dóor rek Omar def na ko ko. Ne ko lu yonentu bi gedd, Yàlla gedd ko, Seydina Abubakar gedd ko, nga bëgg ma ko ma jox man Omar, génnal sama kër gi. Ci loolu la nekk ba dee. Moo tax li ñu Yàlla jox nañ ci sant Yàlla te gërëm ko. Kenn ku ci nekk fi nga bëgg a hegg, fi la Yàlla yeggale moo ko gën. Kenn ku ci nekk fi la Yàlla, fi nga bëgg a toll, fi la Yàlla tollale moo ko gën. Te gis nga ñu ñàkk ñii, ñu jàppale ci société bi ñooy ñi ñàkk néew doole, billaahi ñoo man ci diine ji. Liñ man ci diine ji, ñii daw di taqale dépense, liñ mën ci diine ji ñeneen ñi mënuñu ko ci. Waaye milliardaire pire, alal ja set, diine ja set, waxuma ne amul de, waaye bariwut. Moo tax foo dégg jàkka ja daanu nga ci quartier sàngam, nga doon julli ñëpp dee nañ, boo ci amee xaritu milliardaire jërul ngay nga jërul jooy, deewut ca. Milliardaire ak julli ji fajar, julli ji tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, waxuma ne amul de, waaye bariwut, bariwut. Moo tax diine ji ñi ci mënul dara ñoo ci man. Diine ji ñi amul dara kenn mënul leen ci. Moo tax kon nañ bàyyi xiir ci alal. Mos naa koo nettali xisa bi nag benn waay pour bëgg, dafa xiir lool, Touré la sant nag, xiir lool ci alal. Ma nettali ko xisa bi, wax a wax ba foo ne dana jàjjeeku. Mu ne ma tee nga wax ma Seydina Ousmane. Ousmane amoon na di mënoo moon a wax ko Seydina Ousmane. Xam nga nit ñi kenn mënul.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Léegi nañu indi Oustaz Moussa mu def ay leeral ci vidéo bi, ndax lii ëpp na bàyyi muy jàll. Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Waaw, xisa bi nga xam ne moo nekk ci borom vidéo bi di ko nettali, muy Adi Niass, nga xam ne lu bari ci téere tafsir yi dem dinañ koy tudd nag, ci boo yeggee ci aaya ji borom bi di wax ne wa minhum man ahada Allaha la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Fi Yàlla di waxee ne am na ci naafeq yi ñoo xam ne dañuy kóllërante ak Yàlla ne su leen Yàlla xéewalee jox leen ci ngëneelam danañu saraxe bokk ci ñu baax ñi. Yàlla mu ne falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Ba leen Yàlla joxee ci ngëneelam ñu daal di nay du mooy wane ginnaaw. Aaya jooju lu bari ci téere tafsir danañ ci nettali benn xisa, muy xisab saxaabi bi ñuy wax Saxlabatu ibnu Xaatib. Waaye xisa boobu wérul nag, xisa boobu wérul ci matn bi ci boppam niñ ko tegee mantu wér bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel noonu, waaye jëmmi xisa bi ci boppam wérul. Nañ ñëw ci sanad bi. Bu ñemee ci sanad bi, xisa bi Tabaraani solo na ko, Ibnu Jarir at-Tabari génnee na ko ci tafsiram ak ñeneen borom xam-xam yu bari dem leeral ñàkk wér gi nag. Ñooñu bokk na ci Suyuti, bokk na ci Al-Hafiz Ibnu Hajar, bokk na ci Al-Munawi, bokk na ci Ibn Hazm, borom xam-xam yu bari ba ci Muhammad Hafiz At-Tijaani sax bokk na ci ñuy wax ne xisa bi wérul. Kon xisa bi wérul. Léegi nag lii leeral ne xisa bi wérul mooy ci sanad bi dafa am ku ci nekk ku ñu wax Maan ibnu Rifaa As-Sulami. Kooku Mizzi toxal nañu jëlee ci boo demee ci Tahdhibul Kamal bu Mizzi, nee na Yahya ibnu Ma'in nee na kooku daif la. Ibrahim ibnu Yaqub nee na laysa bi xujja, du lay. Yaqub ibnu Sufyan nee na laynul xadis. Abu Hatim ibnu Hibban nee na munkarul xadis, daraan solo ay marasil yu bari, day solo yi dem di jëlee ci ay nit ñoo xam ne ay majaahil lañ, xamuñu leen. Kon kooku moom duñ jël waxam. Am na ku nekkaat ba tey ku ñu wax Ali ibn Yasir al Alhani, ba tey Mazid Mizzi toxal na jëlee ci ay borom xam-xam yu bari, bokk na ci ñooy Yaqub nee na Ali ibn Yazid mi ku doyee di xadis la, kathirul munkaraat, waahil xadis kathirul munkaraat. Kazalika yeneen borom xam-xam, Yaxya ibnu Ma'in, Abu Sura ar-Razi nee na laysa bil qawi, maanaam laysa bi qawi, du ku dëkkër. Abdurahman ibnu Abi Hatim nee na laaj naa sama wayjur muy Abu Hatim ci Ali ibnu Yazid bi, mu ne ma daiful xadis, ahadisuhu munkara, maanaam moom itam du kon ku ñuy jël. Ak ñeneen sax ñu bari la Mizzi tudd Nasaa'i nee na laysa bi siq, matrukul xadis. Maanaam kon loolu day wane ne kon kooku du ku ñuy jël xadisam. Suyuti tudd na xisa bi ci yeneen yoon, askane ko ku mel ni Ibnu Jarir at-Tabari ci yeneen yoon yoo xam ne bokkul ak sax yoon bi, waaye ba tey foofa itam ña fa nekk dañoo daif. Bokk na ci ñooñu mooy Awfi. Awfi mooy Atiya Ibnu Saad Ibnu Junaada. Ibnu Hajar nee na ci tabaqaatu mudallisiin la bokk, mooy ñi nga xam dañuy def tadlis ci te boobu sax mu wax moom Ibnu Hajar nee na dañ ko tuumaal tadlis gu bon. Waaw, kon kooku itam du ko ñuy jël xadisam. Kazalika am na yeneen riwaayaat yu ñëw yoo xam ne dañ ko def mursal ci alxasanul basri, te léeg-léeg mursalaatu xasanul basri yi borom xam-xam yi dañ koy delloo. Waaye sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko net di jëlee ko ci alxasanul basri ba tey bokk na ci ñooñu mooy Amr Ibnu Ubayd al basri. Kooku ba tey borom xam-xam yi Yaxya Ibnu Ma'in nee na du dara. Amr Ibnu Ali nee na matrukul xadis, borom bidaa la. Abu Xaatim nee na matrukul xadis. Nasaa'i nee na du ñu bind xadisam. Kon daal ci gàttal mooy xisa bi wérul ci genn anam, amul ci genn anam gu wér ci wàllu sanad bi. Waaye xisa bi sax dafa làmboo ay mbir yoo xam ne ci matn bi ak yi ñuy wax dafay gën a fedd li ñàkk wéram. Maanaam lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit lu mu def bàkkaar, lu mu rëy rëy rëy, bu tuubee des koy jéggal, bu tuubee des koy jéggal, rawatina ku tuub rëcc ñëw di jooy. Kooku wax dëgg Yàlla moom ñu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko resité bañ koy jéggal, loolu wax dëgg Yàlla du doxalinu lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nekk li waajoo xam ne 90 nit ak juróom-ñeent la rey, dem ba bëgg tuub, dem ci benn waay, kooku na ko yow Yàlla du la jéggal, mu rey ko muy 100. Mu demaat ba bëgg tuubaat, dem ci benn waay, mu ne ko kan mooy dox sa diggante ak njéggalu Yàlla? Dal di ko nag waaye nag suuf si nga nekk baaxul, tuxu fa nga dem feneen. Muy dem ci beneen suuf far faatu ci diggante bi. Yàlla yebal malaaka yërmande yeeg malaaka yi mbugali dajee fa. Yàlla yebal beneen malaaka ci melokaanu doomu aadama mu ñëw àtte leen ci ne nañ natt fi mu jëm ak fi mu bàyyeekoo lu ci gën a sori. Nee na ba ñu nattee fa mu jëm gën a jege lu toll ni sebre, ñu dugal ko aljana. Kon fa kay fa kon koo xam ne xëy na moom deful lu toll noonu. Kon loolu du doxalinu lislaam. Beneen bi mooy ñu ne waa ji noonu la continuer ci xilaafa Abubakar, Omar, ba ci xilaafa Usmaan ci la faatu. Kon loolu moom lislaam du doxee noonu. Ñaareel bi mooy saxaabi bi ñu nettali ne moom moo def xisa bi, moom lañ wax ci moom xisa bi, saxaabi boobu ci waa Badar la bokk, maanaam ñi fekkee xare Badar la bokk. Te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Yàlla xool na waa Badar ne leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Léegi naka la nit di mën a bokkee ci ñi fekkee xare Badar ba pare di defaat jëf ji? Loolu ba tey day wane ni xisa bi wérul. Beneen bi mooy boo demee ci téere yi yu bari sax dañ lay nettali ne saxaabi bi dafa shahid bisu Uhud, mooy Saalabatu ibnu Xaatib mi ne nañ dafa shahid bisu Uhud, mooy xare Uhud ci la shahid. Am ñu wax ne Xaybar ci la shahid, ci xare Xaybar ci la shahid. Kon bi maanaam moom faatu na lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di faatu. Kon nan la mën a nekkee borom xisa bi? Moo tax am na borom xam-xam bu ci bind benn téere boo xam da ko tuddee Saalabatu ibnu Xaatib as-saxaabiyu muftara alayhi, mooy Saalabatu ibnu Xaatib mi nga xam ne ab saxaabi bu ñu duural la, sosal ko mu nekk ku baax bokk ci waa Badar, waaye ñu sosal ko aw sos. Kon loolu nekkul lu wér, wallahu a'lam.
Macha Allah, mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo, am na solo. Sufiyanke yi nag xàmmewuñu xadis bu wér ak bu wérut. Macha Allah, ñoom duñu ay nitu xadis. Ñoom moom seen téere sëriñ si lañ gën a fonk. Waaw, seen téere sëriñ si lañ gën a fonk. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer.